Porokhane Couture, kër jeeg yi ak gentleman yi, ku bëgg lu baax demal fi nga xam ne mooy Porokhane Couture. Ay yére, ay dàll, ay accessoires yu am classe. Waaye yemul foofu rek, madame Ndiaye nee na xale bu jigéen bu bëgg xeeñ lu neex, bëgg def fraîche, def jongoma, demal ci cosmétique bi mu jaay la ay parfum de haut de gamme. Sa gamme yi nag benn la fi. Porokhane Couture, c'est madame Diagne, moo ngi nekk Pikine Icotaf ci tali karo bi. Woote leen gaaw ci numéro yi: 77 712 08 08, 77 404 51 38 wala ci 77 570 87 86. Porokhane Couture daal moo mëne.
Salaamaaleykum téléspectateur Oxy 7 TV, rawatina ñii di ñu suivre ci oxy7.net, ñoo ngi leen di nuyu comme niñ leen koy defee saa su nekk, di leen ziar, waaye tamit di nuyu kilifa diine yi, rawatina kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xamante ne tamit ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu borom tijji leen ba ñu delluwaat seen biir njaboot. Waaye tamit di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, moo xam ci kër yi la ñu nekk, waaye tamit di leen ñaanal saa su nekk rek Yàlla suñu borom fëgg seen bopp yi ba ñu delluwaat seen njaboot yi. Di ñaanal Sénégal tey moom, xam naa ne que moom Sénégal moom ndam la ñu bëgg ci gaynde yi, yal nañu Yàlla may ndam. Ak fu sénégalais yi mënta yeewu, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ku nekk fi nga nekk. Seen jiiri, maa ngi leen nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax soxna Ndeya, di la ñaanal jàmm.
Amiin.
Di ñaan suñu kàddu gi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm.
Amiin.
Nuyoo gi nag dañ ciy jiital kilifa diine yi nga xamante ne ñoo ne ci réew mi. Di leen ñaanal suñu borom bàyyi leen fi ba ca kanam kanam.
Amiin, amiin.
Yan bu woyof lool seen kaw, Serigne Mountakha Mbacké, Serigne Mbaye Sy Abdou ak Serigne Moo Amdi Modou Menda, di leen ñaanal suñu borom guddal seeni fan, wéral seeni cër.
Amiin.
Di nuyu bu baax nag, di siyaare, di ñaanal ki nga xamante ni moo ne woon fi xéewal ndeysaan, bis ni ki tey la am semaine. Suñu xarit boobu laay nga xamante ni moo wàccoon liggéey.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal suñu borom jéggal ko.
Amiin.
Yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe.
Amiin, amiin.
Di wax ni kullu nafsin saa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund rek Dana ñam dee.
dina musa ñam dee.
Te Yàlla ba muy bind dee la njëkk a bind, door a bind dund. Kon ñu xamee ko noonu. Di nuyuwaat bu baax rek ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel émission bi. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Jéere, xanaa kay di ñaanal kooku ki ngay wax noonu, di ko ñaanal yal na suuf si sedd ci kawam, yal na ko yonent bi teeru ko ci àjjana yi gën a kawe.
Amiin.
Saraxam yàgg loolu ci seeni loxo. Waaye comme ni ma koy waxee saa su nekk, chaque semaine ak temam, waaye tamit chaque jour ak temam. Suñu thème bi tey ji dañ ko jëmale tey ci doomu jiitle. Lan mooy joom doomu jiitle? Ak gis nañ ko ci biir société bi, maanaam ci biir kër yi, doomu jiitle ngi ci biir kër gi, moo xam ki nga xamante ne que doom ku góor ki la wala doom ku jigéen ki, ndax taamu nañu, gis nañu ko jigéen joo xamante ne dina sëy ci biir kër gi, fekk ci ki nga xamante ne moom mooy doomu jëkkëram, buntu xartaal ko, sonal ko, def ko loo xamante ne que même bu doon doom bu mu jur du ko def yenn yi. Donc tey ci loolu la ñuy waxtaanee, ndax bari nañu ñoo xamante ne ñoo ngi dund ci lu mel noonu. Te ñuy soxla à chaque fois tamit ñu ciy waxtaan, ndax gis nañu société bi parfois dañ leen di xaw a di ber tuuti, di xaw a fàtte li nga xamante ne moom moo nekk ci biir kër gi. Ndax gis nañ ko jigéen koo xamante ne mu ngi ci biir kër gi ak papaam, waaye ak ki nga xamante ne mooy tantaam, mu nekk muy dund lu metti, boole ci ji jàng, waaye tamit boole ci li nga xamante ne mooy naqar. Bu naree jàngi day tardé, balaa moo dem dina bale kër gi, dina fobeere ba parfois sax dina tardé li nga xamante ne mooy kuuram. Waaye te bu ñu delloo ca école ba, ñu ne xale bi day daw, day taxawaalu, te xale bi ca kër ga la tardé, ca biir kër gi la tardé, ndax tanta ji moo koy téye. Waaye papa ji bu ñëwee, liñ koy wax ak li am day nekk ñaari affaire. Du nekk loo xamante ne lu dëggu la, parce que tàmm nañu ñun suñu société bi seen jiiri dañuy tàmm ngi xale bu waxee dañuy ne day fen, bu mag waxee rek ñu ne mag bi moo nekk ci dëgg, wala tanta ji bu waxee rek ñu ne tanta ji moo nekk ci dëgg, xale bi day fen. Maanaam daan xale daa mënta am dëgg ci kaw mag. Seen jiiri ci société bi tey jii ci thème du jour bi loolu la ñuy fas yéene waxtaan, mu doon loo xamante ne am na ñu ci bëri ñoo xamante ne ñoo ngi ciy jooy lu mel noonu.
Waaw, jërëjëf soxna Ndeya, macha Allah, thème tey bi bëri na ñu mu soxlaal. Ndax doomu jiitle Jamono ji Sénégal moom boo doon xool kër goo dugg mënu faa ñàkk.
Ma nga fa.
Ma nga fa. Ndax doomu jiitle da nga koy xool ci ñaari fànn yi, mooy ci ku góor ki wala ci ku jigéen ki rek. Kii léeg-léeg dina ànd ak borom këram mu faat, suñu borom dogal mu am keneen.
Mu delloo ko.
Ñu delloo mool mooy doomu jiitle. Léeg-léeg mën naa dal ci ku góor ki tamit. Ku jigéen ki faatu mu takk keneen bàyyi fa ay njaboot. Waaye doomu jiitle nekk na loo xamante ni maam kër goo dem boo fa fekkee tamit nekk na loo xamante ni neex naa dundal. Am na ci ñoo xamante ni neexu ñoo dundal ci biir kër gi. Léeg-léeg mën naa nekk ci yaay ji, léeg-léeg mu nekk ci xale yi. Am na xale yoo xamante ni ñoo neexut a dëkkal. Am na mag ñoo xamante ni tamit bu ñëwee ci kër fekk ku góor ki leen fa indi, xale yi seeni yaay dëddu dem, bu ñëwee maam nañuy jàppee seeni doom duñ ko jàppee ñan fa bàyyi. Lu ci bari nag jafe-jafe yi ngay gis ci kër yi looloo koy indi. Wala tamit ci góor ku góor gi ñëw fekk koo xamante ni yaay booy boo xamante ni boroom këram daa wàññeeku bàyyi fa ay xale, ku góor ki ñëw fa moom it bu ñëwee ne ci kër gi di imposer yoo xamante ni Waaw, loo xamante ni bu muy ne ci këram sax du ko fa def.
lu amut. Duñ ko attanuñu ko.
Am na ci xale yoo xamante ni bu fekkee ay mag la fa bàyyi, seen papa ay mag la fa bàyyi, lu ci bari duñ ko mën a digérer.
Dañuy bañ.
Dañuy bañ. Te am na ci mag jigéen ñoo xamante ni li gars yi naan jigéen mënuñu sëy, sëyaat lan mën. Am na ñoo xamante ni liñ doon defal seen borom kër bi dëddu, buñ amaatee jëkkër dañ koy gën a fonk. Léegi nag sa doom jooju bu gisee ngay defal ki ku bees ki loo xamante ni daaw ko gis nga koy defal papaam, bu ko defee kii day ñëw, En bi day tàmbali ndax da ko dul nangu.
Da koy jéppi. En bi commencé.
Paa bi mën naa xëy maam ku bees ki boog laa wax, ki ñëw ki remplace ki faatu.
Waaw.
Mën naa xëy ñëw di imposer, génne leen basang bi tegal ma ne.
Léeg-léeg tamit ñoom dañuy kokkali.
Ah, xam nga rek léeg-léeg faaw ñuy jaay dosé ak affaire yooyu noonu. Teg ne woo maire bi, am na maire yoo xamante ni moom Non, waaw, ñëw tàllal tànk bës.
Faalewuñu sax seen doom. Waaw.
Bësal tànk bi indil fii. Xale bu rombee rek gis day tàmbalee in. Li ci bari nag looloo koy indi.
Waaw, day andi jalousie.
Waaw, am na ci yoo xamante ni même bu mënta ñàkk mënoo koo def. Mënoo koo def nga yemale ko ci biir néeg.
Ci biir néeg bi sax moo ci ëpp sutura. seen yére.
Waaw, moo ci ëpp sutura. Ndax boo bëggee sa sëy neex ak ki la Yàlla booleel, muy koo xamante ni jëkkëram dafa wàcc, nga ñëw simbi say dàll ñu jox la ko. Koo xamante ni daa tàggoog jëkkëram ñu jox la ko. Li ci bari bul ko manifester ci ëtt bi. Loolu mooy indi haine te mooy tas kër.
Seen jiile li ci bëri ci dañ koy manifester, maanaam lu ci bëri rek ci jigéen, ci ku jigéen ki la. Parce que boo jëlee lu mel noonu rek di ko manifester ci biir ëtt bi, sa doom toog di la xool te daan na gis, daanul gis ne ngay def lu mel ni ci papaam. Daanu gis sax nga yëkkati ànd sax di cuuraay papaam teg, daanu gis sax ngay ataaya di jox papa ji, daanu gis sax ngay bësal papa ji ay tànk, daanu gis sax nga tàngal ndox sax dugal ci tànk papa ji di ko forote, di ko dàmp, di waxtaan ak moom waxtaan ju neex. Mais bari na ci ay jigéen ñoo xamante ne balaa ñoo mun a sëy rek nañ li ñuy toog rek ba ñu mun a tegg seen affaire, commencé nag bës ku góor ki commencé. Man sëñ ji man am na yéen yoo xam ne dama naan sax kookali la, kookali la, parce que yow loo xamante ne daana ko def ci sa jëkkër jee, tey jii boo ko defee ci kee am amaan naa sax peut-être nuy naan jigéen mënul sëy, sëyaat la mun, n'est-ce pas? Waaye nag ak nu mu munta demee rek ne na nekk sutura, na nekk sutura, ndax tamit sëy tamit sutura la.
Sutura la.
Tàmm nañ di gis jigéen joo xamante ne que buy wone nu muy sëyee ci biir ci ëtt bi, ci biir du mun dara.
Waaw.
Ci biir du mun dara seen jiidi affaire yi ci biti rek mooy jigéen joo xam ne dañuy manifesté wu di wone man dama mun sëy, nii laay toppatoore sama jëkkër. Amaan naa ko góor gi sax boo ko yeewoon 4 heures du matin nga laaj ko ndax ba xam ne kii lu muy def ci ëtt bi sax est-ce que dina ko def ci biir kër gi, dina la de déedéet. Ndax bëri nay góor yoo xam ne ñu ko ciy dund. Voilà, mu ngi noonu. Day tax nag yow sa doom ji nga xamante ne moom nga àndaale ci biir kër gi, mu gis ne que lii daana ko def papaam te papaam dundatul, day andi een.
Waxuma sax ñi nga indaale, waaye ñi nga fekk.
Ñi nga fa fekk sax, ñi nga fa fekk sax dañ lay daal di jéppi. Même bu ñu la bëggoon sax dañ lay jéppi, dootuñu la bëggati, dootuñu la fonkati ndax yi lii ni mel.
Doomu jiit la daal boo bañee, boo bëggee boog mu jàppee la nam jàppee woon baayam ba papaam.
Comporté wu comme papaam.
boo ñëwee Uuf leen. Parce que xale moom neex naa uuf. Boo ñëwee yow ñàkkut papaam am nga ci xale ay qualité yoo xamante ni wax na la ko, wala am na ci yoo xamante ni gis nga ko, wala yoo xamante ni dégg nga ko. Ndax xale yi léegi dofuñu.
Dañuy yor seeni bët di xool.
Ak seen xel.
Ak seeni xel. Am na ci loo xamante ni bu ñu gisee nga xamante ni da ngay dëkk ak sa yaay bi nga nekkee xale ba am benn âge bi, boo jékki-jékkee gis mu tàmbalee changé rek, di ngeen lii yaa quelque chose, am na lu tax mu def lii. Léegi boo bëggee nag sa kër neex, yow ku góor gi boo ñëwee, xale yi nga xamante ni juróo leen, say doomu jiit la leen, ñoom nga gën a war a gën a mën a fonk sax Say ñi nga jur.
Fonk ka ñi nga jur.
Ndax booy xottil surtout événement bu jotee, looy def rek njëkk leen koo defal ñoom.
Surtout loolu.
Boo bëggee sa kër neex.
Boo bëggee sëy bi neex sax.
Waaw, boo bëggee sëy bi neex. Waaye boo ñëwee ci kër fekk fa ñoo xamante ni mesure nañ daanaka, nga ñëw fa di imposer yoo xamante ni.
Di jaay lu fa amut.
Waaw, di jaay lu amut.
Waaw, di jaay man seen yaay.
Léeg-léeg sax nga jékki-jékki di gëdde naan bu sa baay laa damaa bëgg nga téye woon sa baay.
Waaw.
Am na ñoo xam góor ñaam danoo soof.
Waaw, mu ngi noonu.
Ñoo naan boo nga téye woon sa baay ni nga ma ko téye.
Jaay affaire doole. Di woon ne que sa yaay sa yaay ci sama ginnaaw lay jàll.
Rek mbeje. Yooyu jarul di imposer.
Loolu day andi fitna sax ci kër gi.
Day indi ay fitna. Ndax doomu jiitle koo xamante ni yaayam papaam daa dëddu, rawatina ñoo xamante ni seen papa daa yoroon alal dëddu, ñooñu rek la gaa yi yàkkamti ñoom.
Waaw, pour ñëw nag ñëw feexlu xaay.
Ñoom kay bu ñëwee ci dëj bi ñu ne paa bi dee na, tàmbali nañu cokkaas.
Feexlu xaay.
Bu ñëwee di jaale sax dañuy bàyyi ay feem.
Waaw, bàyyaale fax ay
Bàyyi waale ay feem. Simmi naa sama dàll dem. Maanaam yooyu soxna Ndeya, ku koy def moom bi yow nga wattandiku ko rek boo bëggee sa sëy neex.
Waaw, seen ji sa façon yooyu moom ku bëgg ku koy def lu nekk sa sëy du neex. Seen ji rawatina jigéen ñi nga xamante ne ñoom i tamit sëy si ci biir kër gi tamit war a uufu ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen doomu jëkkër, duñ ko def. Dañuy préféré ñoom lu ñu bëgg ñi seen doom moom la ñuy bëgg. Kii nga xamante ne moom nga fi fekk te pa yaayam tamit dundatul, nekkatul ci kër gi.
Foofu la gën a garaawee sax.
Foofu la gën a garaawee.
Foofu la gën a garaawee.
Papa ji, yaay ji nekkatu fa, dundatul, papa ji kese moo fa nekk. Mais papa ji day xëy ay weekend ba weekend lay ñëw. Balaa moo ñëw fekk xale bi lu ne lañ koy wax ci xale bi. Loolu tamit loolu tamit seen jëli situation la.
Waaw, foofu la gën a garaawee. Am na ci ñoo xamante Jigéen ñoo xamante ni bu ñëwee ci kër.
Situation la parce que jigéen am na jigéen yoo xamante ne duñu xaar dara du dul jëkkër ji wàcc si rek ñu ne ko diw de lii la doon def, lee la doon def, digg naa du jàngi, digg naa day taxawaal, digg naa day def nii, te xaraam loolu du ko def. Te amaanaa sax bu doon doomam sax dina ko suturaal.
Waaw, dëgg.
Est-ce que tamit rafetul tamit ñi ni ngay suturaale sa doom tamit nga suturaale ko ki nga xamante ne mooy doom ji nga fi fekk?
Waaw, moo tax ma wax la lool. Nit ki moom maam sa doom ak sa doomu jàmbur nga war a yamale, même que maam doomu jàmbur sax nga war a gën a fonk ak sa doom.
Mu ngi noonu, surtout loolu seen ji.
Ndax yow mi jóge ñëw sëy si fekk koo xamante ni yaayam tamit nekku fa, daa wàññeeku wala mu tas, nga fekk fa ak baayam, kooku danga ko war a téye def ko ni sa doom ji nga jur. Waaye am na ñoo xamante ni bu ñëwee surtout nga doon xale bu jigéen sax ne ci kër gi, boo xëyee sa papa xëy, da nga koy gis ci kër yi bari. Lépp luy liggéey bu metti yow lañ koy
Yow lañ moom lañ koy sës.
Bu dee raxas yow lañ koy sës. Ñoom moom doom ji mu jur bu xëyee fajar dem na ko mu jàngi.
Du ñu def dara. Du def dara.
Lu mu laaj ñu jox ko ko. Mais yow danaa la balaa ngaa jàngi boo xëyee na nga raxas.
Voilà, mu ngi noonu. Fobeere.
Na nga fobeere ba nga xamante ni boo waree dugg 8 heures, 8 heures moins 5 lan lay bàyyi nga dem.
Mu ngi noonu.
Wala ñu bàyyi 8 heures biir nga dem. Boo demee ñu dóor la, boo tardé ñu dóor la ne day taxawaal.
Waaw, day taxawaal fekk taxawaal woo.
Sa papa bu ñëwee doo am fitu nettali. Boo nettalee ñu dóor la ne terewul la nettali.
Doo am dëgg.
Yooyu bëri nag yi ci bari nag loolu, ndax ji maam li ma ko mën a misaalee mooy jirim. Jirim dafa metti. Koo xamante ni sa baay dëdd na, yow mi war a ñëw taxawee ko comme baay bi ko jur, danga ko war a yërëm, yiir ko.
Surtout yërëm.
Danga ko war a yërëm, ndax sunu borom wax na ko bay wax saaru jirim yi, ndax alalu jirim ku ko lekk, surtout ñoo xamante ni seeni waajur dafa dem bàyyi fi alal, alal gu ne gaañ, nga ñëw ëllëg nga war a uuf njaboot gi, boole leen ñuy doon benn.
Alal.
Nga téye leen xaalis, mais yow da ngay jël di rawale rek di def say yëfi bopp.
Ngay visé wu ci alal bi.
Ndax alalu jirim ku ko lekk bu ëllëgee yow mal xiyaam di nga ko loy ak sunu borom. Bu ëllëgee yow mal xiyaam di nga ko loy ak sunu borom. Alalu jirim kenn du ko lekk, da nga koy téye, boo leen ci mënee dimbali nga dimbali leen ci, tegal leen ci ay projet yu leer, moo gën nga ñëw di ko noosee yaag yaay xale yi.
Ah, gis naa ku góor ne ma ni yow kii Ndeya, man sama baay jiitle, man ak moom sax ñun sax dëkkuñu sax, man ak man caat laa. Maanaam dama juddu fekk sam papa génn àdduna.
Ma fekk fi samay mag ñi nga xamante ne Yàlla may na leen situation, waaye tamit papaam tamit Yàlla may na ko situation, mu am ay kër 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 kër. Léegi yaay ji nga xamante ne kooku moo ko delloo, mooy bàyyi kii jëkkëram, son nouveau mari. Moom la yaay ji mujjee jël li nga xamante ne moom mooy kayitu kër gi, jox ko ku góor gi. Ku góor ki tamit muus ba dee, moom i tamit andi ki nga xamante ne mooy soxnaam.
Waaw.
Soxna si dëkkal ko ci suuf, dëkkal ko ci suuf. Léegi moom ak ki nga xamante ne mère bi, ñoom ñu dëkk ci kaw. Léegi mère bi dem na ba xam ne que léegi bëgg a récupérer li nga xamante ne mooy kayitu kër gi, mënu ko récupérer ndax paa bi jël na kayitu kër gi déjà, am feneen fu mu ko dugal. Mu nekk loo xamante ne situation bu metti. Xale yi di fépp ne que seen yaay na débrouiller ba génne li nga xamante ne mooy seen kayitu kër gi.
Ah, loolu bari na li nga koy gis ci réew mi.
Parce que dafa mel ni góor yi léegi dañuy basé wu ci jigéen ñi yoo xamante ne dañoo seen borom kër yi dañoo làqu te ñu yor am situation, dañuy ñëw rek bëgg faa def rek féexlukaay ñëw rek ñu ngay tëdd, ñu lay toppatoo, di la jonjal ay jinaar, di la toggal lu neex te am te xoolal lu moom lu muy am fii du ko am fee de, mais fii rek lay am féexlukaay.
Ah, moom kay loolu nag war nañ koo xoolaat ndax boo seetloo réew mi soxna Ndeya.
Loolu yéen góor yi moom.
Non, góor ñi man kay waxuma góor ñi sax, ci jigéen ñi laa, ndax jigéen ñi.
Ah, lu tax jigéen ñi?
Maam bari waa na nga dugg ci kër ñu ne la yaay xale yi moo wàcc bàyyi fi ku góor ki, yaa li nga koy gis bari na.
Bariwul, bariwul.
Waaw, léegi loolu lu ko loolu war nañ koo seetaan nag.
Ah, toujours nag, ah mais
yow chaque jour rek ku góor ki mooy dee bàyyi fi ku jigéen ki.
Ah, mais loolu Yàlla la. Seen jiit yi, loolu Yàlla la.
Non, loolu dañ ko war a xoolaat.
Xëy na góor bu nekk Xëy na góor bu nekk day ñaan Yàlla moom mu jiitu soxna si.
Ñaanuñu loolu Yàlla de. Kan moo ñaan lo? Man de ñaanuma loolu Yàlla. Nan Yàlla lu mu def baax na man.
Ah Kon de Yàlla lu mu def baax na, ndax toujours rek góor yi ñooy jiitu soxna yi ñu muñ.
Loolu mooy la. Seetlu loolu fii, xoolal koo gis.
Kër boo dem.
Soxna su am xaalis di dawal 4x4, boo ko laajee ñëwee la jëkkër ji moo dee bàyyi ko fi alal gu bari. Loolu dañ ko war a leeral, xool lu leen
Léegi loolu lan mooy problème bi? Lan mooy problème? Yow seen jiit, yow nga yaakaar ne lan mooy ciy problème yow?
Ah, nan ko leeral rek, parce que problème bi loolu mënoo dem kër goo dugg rek.
Loolu xanaa ñu leerale ko ci Yàlla.
Sunu koñ bàyyi yëpp dee nan bàyyi fi maire yi.
Ah, loolu xanaa dañ koy leerale fële ca Yàlla.
Yow boo demee seen koñ da ngay xool ay maire doo nga fay def naan góor gi kay ku baax la woon, kërëb kërëb, damaa xamul nu mu demee nag, xaw ma.
En tout cas.
Ah, loolu na loolu moom.
Audience moom bu doon am ci kaw, audience bu doon am ci kaw laa lay wax ni de, di ñaan Yàlla audience.
Waaw.
Wóor na Yàlla, xam naa dina bëri ay góor yoo xam ne dañuy Waaw, dañuy ñoom moom xaw ma lan moo tax nag ñoom duñu gudd fan.
Surtout borom ñaari soxna yi. Ah, xaw ma War na rey de.
Mooy loolu, mooy loolu. Ah, borom ñeenti soxna yi ak borom ñaari soxna yi, yow tey ji boo fanaanee si kii, mu ngi lay jonjeer ginaar, mu ngi lay defal jinjeer, mu ngi lay defal loolu ak loolu, ku ci nekk yaa ngi xëcc pour loo aw Maanaam xëcc jigéen ak feemam, lu ne mu ngi koy def ci lekkukaay bi.
Maam. Nun lay Non, da ngay wax mu leer, da ngay wax mu leer de, plateau nga nekk.
Ah, Plateau laa nekk, plateau laa nekk yow.
Wala daa am yi ñuy def ci ginaar yi ci biir.
Ah Dafa am, ah, ku nekk ak sa feem rek, ku nekk ak sa façon rek ni ngay jonjee sa ginaar, ku nekk ak ni ngay defaree sa jus, ku nekk ak ni ngay defaree sa jinjeer, ah, ku nekk ni nga mën a defee.
Daa am nun koy defaree neneen.
Ah, ça dépend nag, ku nekk ak ni nga koy defaree nag, lu ne am na ci nag, lu ne am na ci.
Daa génnal foofu, moom nga dugg baaxul, ndax xam naa ne am na ñu mu arrangé wul.
Ah.
Daa am nu ñuy defaree jinjeer.
Man xool Ma xool ma ku mu arrangé, ku mu arrangé, dama ne ku nekk ak fee moom. Bëri na fi jigéen ñoo xamante ne dinañ ñu def lu neex. Seen jiiri tey ji, man sama jëkkër tey bu amoon tey ñaari soxna tey ji Dinaa xëcc.
Daa am nooy defaree sa jinjeer.
Man xam naa ni may defaree sama jinjeer. Man sama jinjeer moom dafa naturel, dafa naturel. Seen jiiri damay wax ne que borom ñeenti soxna yi, jigéen ju nekk mu ngi préparé jinjeeram.
Dama ne Jinjeer jooju nag doon koo war a baax ndax mooy rey góor ñi.
Ci jinjeer yi bokkuñu de. Ah, yéen góor yi sax jinjeer leen arrangé, yéen jinjeer leen arrangé.
Lii rey góor ñi. Ñoom ñu toog gérer alal ji, xool seen xale bu baax. Xam nga da ngay sëy ak nit bi ngeen di doon xale ba doon mag, ñu jékki-jékki ñu ne góor ga dem na bàyyi fi alal. Léegi mère bi bu kooku demee dee, mu teññ ko, muuru ko.
Loolu Yàlla Ci biir tëññ bi sax dañ koy doxaan.
Bu demee ba ci biir ëllëg mu utaat ku maasee ki bàyyi xale yi. Day wut xale bu ndaw.
Xale bu ndaw
Loolooy tas kër yi, mooy tax bàyyi jiit léegi dañuy wut xale bu ndaw ñëw ne ko ñëwal, bu ko defee nag ngay xale xale lu yow.
Waaw, fu mu delloo la sa 20 ans.
Bu fekkee ngaa sol tey baas 10 ans, bu xale bu ñëwee nga dem commandé ne demal defarama tey.
Góor yi tamit noonu la ñuy def tak góor yi tamit noonu la ñuy def.
Tey baas boo xamante Bu mu doon tey baas, bu mu doon marinière.
Yow Yow paa yi di takk xale yi ndaw rien que pour bëgg a dellu, rien que pour bëgg a dellu xale.
Def zipp. Loolu garaaw.
Ah.
Mais mag muy sëy
Daa léegi ci jigéen la garaawee, ci góor garaawul.
Ci góor garaawul.
Ah, yow non, seen jiir yi nag bàyyi ngay def yooyu tamit.
góor, ci góor. Ci góor garaawul.
Léegi ci jigéen la garaawee.
Ci jigéen la garaawee parce que jigéen moom.
Foo ko teg?
Na wut ku tolloog moom rek.
Ah.
Mais boo wutee xale ne da ngay sëy ak moom, nga am doom ju maasee ak moom, foofu du neex, jàmm mënu faa am moom.
Lu tax mënu faa am?
Waaye xëy di dosé doselu di def nii romb xale yi ne booy neen def naan kii.
xale yi dañuy Waaw, ku yor jongoma nag boo xëyee nag foog nga am looy wone tuuti. Waaw, seen jiiri ñoo ngi ñuy signalé temps bi xoj nañu.
Temps bi kay moom bu teel na noo xoj, mënoon na noo may tuuti.
Tuuti rek wallaay ndax
ñu toj foofu, ndax foofu dama ko bëgg a toj ba mu kii.
Bàyyi ba beneen, dinañ ko continuer. Dinañ ko continuer. Seen jiiri nga tàggatoo.
Ah waaw, ma tàggatoo ci émission bi comme ni ma
Waaw, tàggatoo ci émission bi.
Ñu ngi jégalu bu baax nag, mais thème bi xam naa lundi dañ koy àggale.
Waaw, dañ koy àggali kay.
Ndax lii rey góor ñi war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax, ndax ni ñuy deewee fan yi dafa ñaaw trop. Taxamul lan la. Da ngay jékki-jékki dugg ci koñ ñu ne la paa bee dee, paa bee dee, paa bee dee, te benn meer du dee, xale yi duñ dee. Loolu doon ko war a xoolaat bu baax a baax a baax. Di nuyu bu baax nag ñi ne ci studio bi ñëpp, xale yi, jëwriñ ji am ak ki nga xamante ni moo ne ci caméra bi, xale bi ne ci kër gi rek te lëj la wit di ko.
Jaara, Jaara Buso e Jaara bu yaru la.
Di siyaare bu baax nag maam élément yi fi nekk yëpp.
Jaara tey moo ñu filmé.
Soxna Ndeya, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Jiri, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, yow damay kontaan saa su nekk rek di jàkkaarloo ak yow, ndax toujours rek solution rek, macha Allah. Waaye tey ji moom comme thème bi ni nga ko waxee, bu lëndee incha Allah dinañ ci gën a xuusu. Bu ko defee comme ça thème ji continuer, ndax Jiri nee ne li tax góor yi di dee rek bàyyi fi jigéen yi moom, loolu moom il faut ñu xoolaat ko bu baax. Waaye loolu nag nañ ko laaj Yàlla suñu borom, xam naa ne Yàlla moo ci am réponse bi. Waaye audience bu doon am moom xam naa ne yeneen ciy jiitu. Déedéet, boobu moom nañ ko laaj Yàlla. Mu ngoogo téléspectateur Oxytech TV, lii lañ leen andi woon comme thème du jour. Dañ leen di jox dig daje ba lundi incha Allah rabbi.
Porokhane Couture, kër jeeg yi ak gentleman yi, ku bëgg lu baax demal fi nga xam ne mooy Porokhane Couture. Ay yére, ay dàll, ay accessoires yu am classe, waaye yemul foofu rek. Madame Ndiaye nee na xale bu jigéen bu bëgg xeeñ lu neex, bëgg def fraîche, def jongoma, demal ci cosmétique bi mu jaay la ay parfum de haute gamme. Sa gamme yi nag benn la fi. Porokhane Couture, c'est madame Diagne, moo ngi nekk Pikine Icotaf ci tali karo bi. Woote leen gaaw ci numéro yi: 77 712 08 08, 77 404 51 38 wala ci 77 570 87 86. Porokhane Couture daal moo mëne.